Youssou maa jigéen moom moo raw mburu, mi ngi soos yëpp, mi ngi ci soos yëpp. Youssou Ndour moo raw mburu, soos yëpp da ci capp ca so comme mburu, soos boo teg Youssou Ndour mooy mburu bi. Lu waaj naan qui t'a trempé dans le café, espèce de morceau de pain. Lu ma waaj doon wax, ma ñëw ci benn wax mu ne qui t'a trempé dans le café, espèce de morceau de pain. Waaye Youssou Ndour moom mooy espèce de morceau de pain, il est dans toutes les sauces. Loo dégg business xaalis rek Youssou Ndour fa. Man bu Youssou Ndour génnee 10 millions joxe, gaa ne Youssou Ndour joxe ne 10 millions, man leen yii am na ci 110 millions. Youssou Ndour fu mu la joxee 10 millions mi ngi 110 millions. Sénégal yëpp a ngi may déglu. Youssou Ndour ne daa defar CD moom ak bandi ba tekkatu dil trian bi awadi, ñu ne dañuy jaay CD bi. Toog ci ay micro di awadi, ñu ne dañuy jaay CD bi. Toog ci ay micro di ŋàppeeku. Dama leen yërëm sax bu kenn wut CD boobu nag. Nit yi war leen ne Youssou Ndour ñun instant yi dañuy confiné wu, ñun taluñu say CD. Bu dee yow amoo bopp amoo xel nga créé yeneen, ñun taluñu say CD. Say CD ca mbalit ma, tekkatu dil bu bon nga, say CD ca mbalit ma, soxlawuñ ko. Boo amul alal boo ñu jox, boo jëndul ay kilo kilo ay tonu tonu ceeb yu ngay tasaare Ndakaaru ay Médina ga nga juddoo, ñun soxlawuñu say ay CD. Bu dee yow yërëmoo sénégalais yi, fekk ab néew nga bugg ko sulli dompat ko, yow Youssou Ndour, ñun nag moom xamuñu say mbir dara. Laaju ñu ne nag 10 millions, laaju ñu la say 10 millions, laaj ñu xam lañ la fayal say taxe. Youssou Ndour soxlawuñ say 10 millions, fayal say taxe. Li nga fi yore ci ay entreprise boo fayee say taxe moo ëpp 10 millions. Bugguñu sa CD, sa CD suur nañ ko, bugguñu ko. Amoo loo ñu mën a wax, amoo loo ñu mën a wax lu ñu xamul ci corona bi, xamoo ci sax dara. Monde bi nekk amul benn ci monde bi kenn kuy woy corona. Sénégal Coupe d'Afrique ñu woy ko, Coupe d'Afrique oui gaynde yi jël leen, moo tax gaynde yi jëluñ dara. France nga xam ne jël nañuy coupe du monde, ñaari coupe du monde, benn woy bii nga xam ne buñ final lañ dem ñu doog koo woy, mooy kii woy joueur yi final li ngay doog a dégg. Ñun jëluñu dara, mais dañuy commencé football rek ga nga gis El Hadj Diouf teg bal bi ci tànkam rek nga ki ko woykat yi commencé génn. El Hadj Diouf boo ñu indi leen ndam li, wuy yaay yooy, wuy samande yooy, El Hadj Diouf waa Fadiga, waa Waari Camara, waa indi leen ñu ndam li. C'est du n'importe quoi. Yéen lépp ngeen woy ko. Moo tax jël na ne leen vous dansez, vous chantez et dansez de tout. Dëkk ngeen woy ko, ngénte ngeen woy ko, xawaare ngeen woy ko, super ndaje ngeen woy ko, anniversaire ngeen woy ko, ku deele ngeen woy ko. Yéen woy rek ngeen am, yéen daal woy rek, yéen doo leen créer piqûre. Ñun dañoo doyal ci seen woyu corona bi. Sonnal ngeen ñoog seen woyu coronavirus yi. Ku nekk jóg ak bopp ay baatu mbott yi, baatu sindax yi, baatu melentaan yi, ku ne oh corona corona corona, fe seeg seen corona. Sonnal ngeen ñoog corona. Ci lan ngeen xam luñ xamul ci corona? Lan ngeen comprendre luñ comprendre ci corona? Vraiment yéen corona bi ñun corona dañoo dal ba pare, yéen seen baatu mbott yi sonnal ñu yéen tamit. Seen baatu mbott yi so ku jóg corona sonal nañ nag quoi. Ñaari feebar lañ am ñun, ñaari feebar, coronavirus ak seen baat yi. Ku ay baatu nawetu mbott mbott nawet, ngoox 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 yi ngoox, sonn nañ. Vous nous faites chier avec vos voix de ngoox yi ngoox de mbonaatu nawet. Youssou Ndour way na fi Abdoulaye Wade ci bépp côté. Youssou Ndour bu mu demee ba nga xam ne ay intérêt mi ngi commencé di daanu, Youssou Ndour taxaw di xeex Abdoulaye Wade. Ñëpp foog ni peuple bi lay àndal. Youssou Ndour retourné waat dem àndal ak Macky Sall. Deuxième mandat bu ko Macky Sall di laaj, ñëpp a Taxawu Sénégal di xeex. Youssou Ndour a taxaw jël micro di way Abdoulaye Macky Sall, di way ay baaxu maamu Macky Sall. Macky Sall di ko way ànd ak moom, ñëpp di seetaan mu koy way doon fa vrai géwélu Macky Sall. Gis ngeen ko wala gisu leen ko? Nit yi deewuñu, nit yi ñàkkuñu seen xel yi. Seen xelu démb mooy seen xelu tey, ay xelu éléphant lañ yor. Ñun ñuy fekke Youssou Ndour ci jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ci jamonoy Macky Sall, Youssou Ndour jaaxaluñu. Du un exemple ci ñun te du ko musa doon. Bu àdduna doon yuuxu naan exemple la ci ñun, du exemple, parce que won na trahison ci kanamu peuple bi saa su ne, saa yu ko peuple bi soxlaa, Youssou Ndour trahir le peuple, dem ànd ak ku nekk ci pouvoiriste bi. Abdou Diouf, Youssou Ndour était avec Abdou Diouf, tagg na fi ay baaxu maamam. Moment bu Sénégal di jooy, di yuuxu, di xeex, di dee ci hôpital yi, Youssou Ndour moom mi ngi ànd ak Abdou Diouf. Ñu jóge ci loolu, intérêt bëgg a daanu, mu suux taxaw di xeex Abdou Diouf, ñëw Abdoulaye Wade ñëw, Youssou Ndour woy na Abdoulaye Wade, woy na maamam yëpp.
Youssou Ndour bu la yónnee Marlboro rouge lay tux, bu la yónnee Marlboro rouge jox la 1000 francs, nga jëndi paquet Marlboro indi, boo tegee paquet Marlboro bi ci loxoom du tax mu banque loxo bi, nii la koy def tant que weccatam teguwul ci loxoom bi ba mu ne ko nii compter ba mu mat ba mu ne ko surux ci poche bi, Youssou Ndour du la bàyyi. Kooku mooy Youssou Ndour. Ñun dañ leen di wax Youssou Ndour gi nga xam ni dul ci télé lañ koy gis di ko bardeeg yooyu, kuñ xam, kuñ comprendre, kuñ jàng, kuñ xam. Waaye ki nga xam ni Abdoulaye Abdou Diouf nga woy ko, Abdoulaye Wade nga woy ko ànd ak moom, Macky Sall tey nga woy ko, suba nga demaat keneen. Donc kooku ko yow mi ko gëm ak topp ko ne moom référence la, yow yaa baaxul, yow yaa amul référence. Kooku mun nga ko référencier parce que ñun ñuy fekke Youssou Ndour ci jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ci jamonoy Macky Sall, Youssou Ndour jaaxaluñu, du un exemple ci ñun. Te du nga yow tax dama ne luñ la sant yomb na, soxlawuñ say 10 millions, dama ne nga fay say taxe. Youssou Ndour fayal say taxe, Youssou Ndour fayal say taxe, Youssou Ndour le délinquant financier fayal say taxe, say 10 millions denc ko, fayal say taxe. Say taxe c'est des centaines de millions yu nga war a joxe par année. Oh, l'Afrique chante tout. Youssou Ndour bu la yónnee malawadi ñu ne dañuy jaay CD bi, toog ci ay micro di ŋàppeeku. Dama leen yërëm sax bu kenn wut CD boobu nag, nit yi war leen ne Youssou Ndour ñun instant yi dañuy confiné wu, ñun taluñu say CD. Bu dee yow amoo bopp, amoo xel nga créé yeneen, ñun taluñu say CD. Say CD ca mbalit ma, tekkatu dil bu bon nga, say CD ca mbalit ma, soxlawuñ ko. Boo amul alal boo ñu jox, boo jëndul ay kilo kilo, ay tonu tonu ceeb yu ngay tasaare Ndakaaru, ay Médina ga nga juddoo, ñun soxlawuñu say ay CD. Bu dee yow yërëmoo sénégalais yi, fekk ab néew nga bugg ko sulli dompat ko, yow Youssou Ndour, ñun nag moom xamuñu say mbir dara. Laaju ñu ne nag 10 millions, laaju ñu la say 10 millions, laaj ñu xam lañ la fayal say taxe. Youssou Ndour soxlawuñ say 10 millions, fayal say taxe. Li nga fi yore ci ay entreprise, boo fayee say taxe moo ëpp 10 millions. Bugguñu sa CD, sa CD suur nañ ko, bugguñu ko. Amoo loo ñu mën a wax, amoo loo ñu mën a wax lu ñu xamul ci corona bi, xamoo ci sax dara yow.